Internetu BM Galsen TV, mbokk yi, ñu ngi leen di safoo, di leen tiitaroo, di leen nuyu ku si nekk turam ak santam. Mbokki internet yi suivre seen bi, mbokk yi, démb nag ginnaaw discours président Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko, muy wax si mbirumu armée bi nga xam ne maanaam président Macky Sall dugal na ko fii si Sénégal, mu nekk mbir mu doy waar. Ñu bëri nag dañu jàpp ne pour jàmmaarloog ñi nga xam ne moo di Sénégalais yi nga xam ne dañuy am lu leen metti pour génn di ko kaas la. Mbokk yi, président Ousmane Sonko nag li mu si wax dafa leer, muy koy wax que ne mbirum armée moom ñoom moom seen yoon nekku si. Vraiment mu nekk mbir mu leer a leer a leer a leer. Ñu dégtatal leen vidéo bi ki nga xam ne moo di Medoune Diop defati si ay révélation yu am solo si après discours président Ousmane Sonko bi ak ay yeneen révélation si ki nga xam ne moo di capitaine.
Sonko moom defe naa ne wax lu leer naa ñu la, li mu wax lu leer naa ñu la. Wàllu arme sunu yoon nekku ci, nu ñu koy jënde sunu yoon nekku ci, problème boo am ci armée bi sunu yoon nekku ci. Waaye nag ku def loo xam ne armée xamu ko, armée bi wax ko, naa loolu moom sunu yoon a ngi ci moom. Naa waaye saay saay si ñoo bëgg lëndëm rek, waaye defe naa lii moom lu ko gën a leer amul. Waxtaan ba defe naa déglu nañ ko dégg moom jox tàkk président Sonko, yal na Yàlla dëgg ko jàppale ko. Ma ne dama leen fi waxoon, armée bi diw dafa am problème, diw nangam, diw nangam, li armée bi suñu yoon nekku ci. Waaye bu fekkee ne armée bi dafa am ku fa def lu armée xamul, lu armée xamul, lan mooy lu armée xamul? Xamuloo ne commandant Abdou Mbengue, damay wax ba yàgg ma ne dama koy mujj sax naw. Dëgg la, condamné naa ko, mais naw naa ko. Ndax lu tax mooy defe naa biñ ko dégloo ca lam def mu jubadi, nee dañ ma ko sant. Wax naa leen hiérarchie bi noonu lay doxee. Man fii sax dama koy gis, nga gis ñaari nit ànd, kii seefu kenn ki, kenn ki lu muy def même bu la naqaree da nga ciy ànd, doo ñi mu ko ne déet. Kon commandant Abdou Mbengue wax na ko même day xadi, dama ne niñ ko épinglé, ni biñ koy déglu, auditionné biñ koy auditionné, biñ koy déglu enquête interne bi, lam ca wax ne li ma naqari mooy lam ca wax ne li mu doon def lañ ko koo defloo, Bassirou Gueye ko def loo, Moussa Fall ko def loo. Dama ne noonu la waxee Ndeye Khady ca hôpital ba ne ko man li ma lay def dañ maa yónni woon rek. Capitaine Touré wax na ko, nee naa nun dañuy yeb rek ne ñu dem leen jëli diw, dañuy dem jëli ko. Loolu mooy dëgg. Léegi ka koy jëli loo kay lañ war a xool ndax lam koy def war na ko def. Waaye defe naa lii moom kenn du ci yedd kenn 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 kenn. Waaye nag bu fekkee ñoom ci seen biir ñoo dem ba yëg ne lii ñu def deful, te ka ko def lu moo seef lu woon, moo seef woon Moussa Fall, moo seef woon commandant Mbengue di Jean Baptiste, loola defe naa ne ñëpp a ci war a wax. Maanaam PV bi dafa war a génn 14 février 2021, mbirum capitaine Touré dafa war a génn, ñu koy jàngal ci école yi. Man loolu laa gëmala jóg, te incha Allah defe naa dana am. Bu jëmul ci école yi, ku ko war a xam na ko xam incha Allah. Man de maa ngi ci liggéey di wax ñu ma xam nañ ko partagé ba ñëpp gis PV yi, ñëpp gis ko. Su ko defee capé bu leen defee ne armée bi ña fa def lu baax ñu ngi leen tàgg. Jean Baptiste Tine kay lam def kenn du ko ñaaw, capitaine Touré lam def kenn du ko ñaawlu, mais kay yokkul ay false kat def lu ay këyit, kooku la ñuy ñaawlu. Ngeen di seer wax ne nag na ñëpp xam ne mbir mi jiyee ju rëy rëy da cee topp, ndax buñ bàyyi woon capitaine Touré mu basé wu ca certificat médical ba, basé wu ca xale bu jigéen ba koy wax na ko li may def ba duma ci am problème. Enquête bi ñu bàyyi ko sago mu liggéeyal ko ba mu pare. Wax naa leen fi keroog leen li gën a garaaw rek mooy enquête pareegul nga ne ko foqet ci nit te dara waralu ko lulul. Fii laa leen ko waxoon ci groupe bi, nee naa leen ba muy foqate enquête moom Bassirou Gueye mooy tàmbale nañ waxtaan ak chauffeur Mamour Diallo. Capitaine te wax na ko téléphone ba ne ko dañ lay woo déglu la, ñu xam ne buñ ko wooy parce que wax na lu leer, nee na man oto bi maa ko yoroon, maa ko ndaw, oto Mamour Diallo la. Moo tax ma ne gars yi ay cuune dëgg lañu, damaa xam ne li ma gis ci oto Sénégal yëpp loxoor gu mel noonu nga de ko def. Mamour Diallo amul xalaat sax nañ luyee benn oto, waaye defe ko ci oto boppam te kenn musu ko dégg. Nga xam ne enquête bi fa la waroon a jëm, ah fa la waroon a jëm. Dem ci Maodo Malick Mbaye mi ko indi, nga xam ne bi ne koo xanaa politicien, mu ne duma politicien waaye sama baay wala sama nijaay politicien la, daal di fen rek. Gars yi daal dem ci internet ba gis war a ak Maodo Malick Mbaye, ñoo xam day fen. Ah Maodo Malick Mbaye it moom it defe naa loxo mu ngi ci biir, parce que dafa njëkk a wax ne fekku ko Sénégal, waaye dem nañ ba xam ne mi ngi woon Sénégal, donte mi ngi sax xaw a mi ngi ci xaw a génn génn, ndax saa yi dégg naa mu defee audio, defe naa ñëpp dégg nañ ko mu naan nañ bàyyi mbirum Sonko, ndaxte nun Sonko ñu ngi naan wiyal wiyal wiyal, gars yi di ko gën a bëgg, nañ ko bàyyi. Waaye li ma jàpp gëm ko mooy day daw rek, Kenn njëkkoon na ko def, waaye lépp nag enquête bi moo waroon a continuer. Loolu lépp defuñu ko, ay bakkan rot ci, ñu bëgg a continuer di ñu merde ak di ñu fonto. Loolu laa ne waruñu ko nangu. Lu ñu ñàkk jom ñàkk jom waruñu ko nangu. Waaw, sama gannaaw bees ñu ngi lay siyaare bu baax. Xam ngi ma nekkoon, maa ngi doog a di vocal bi. Alaa kulli xaal di wax ne loolu nga wax moom du dëgg. Ku ko mën a wax ne ko Madou ne day fen, loolu aw fen la. Firnde bi nag mën naa ko joxe. Bu ma nee fen la, firnde bi laay joxe mooy li nga wax ni amul fenn fu ci enquête interne bi lu ko fu mu ko génnee. Loolu du dëgg, loolu aw fen la. Kon enquête interne bi li mu génnee du loolu, déedéet, du li nga wax. Kon jàppal ne loolu aw fen la, ak ku ko mën a wax aw fen la, ndax enquête interne bi génnewul benn yoon ne capitaine Touré daana wax Sonko. Loolu aw fen la. Dama ne la aw fen la. Capitaine Touré ñaari wax, ñaari yëf la wax yoo xam ne moo naqari gars yi bañ mujj di ko déglu. Ba ca jëkk nee naa la bi Bassirou Gueye jëlee, te lu may wax enquête bi moo ko génnee, bi Bassirou Gueye jëlee document yi. Waaw, bi jëkk mooy nañu woo Sonko, ci la capitaine wax xalaatam. Loolu defe naa sañ na ko ne leen comme député la tee ñoo jéem a dindi mbalaanam. Loolu la wax commandant Mbengue. Loolu gars yi dégg nañu wax jooju ba mere ko ci. Muy benn. Muy benn. Beneen bi, bi Bassirou Gueye jëlee photo yi ne nañ ko def ci booba sax fekk nangu na enquête bi ci moom, waaye gis na ko, nangu nañ enquête bi ci moom, waaye jël nañ ay photo ne dañ ko ci dugal. Wax na commandant Abdou Mbengue ne ko, te loolu enquête bi ko wax, li may wax yëpp enquête bi ko wax. Yow li nga wax moo amul fenn fu ko enquête bi waxee, kon aw fen la. Man li may wax enquête bi ko, kon loolu muy dëgg. Enquête bi dañu wax ne bi ma waxee commandant Abdou Mbengue ne ko waaye comme nee na salon ba lii fa am, te ngaa yónnee ay élément yu xool ndax lii ñu wax moo fa am wala amu fa. Loolu it ci la Abdou Mbengue yuuxoo ko, ci la ko waxee ne ko fay attention, parce que yaa ngi lay déglu ci kaw lay déglu gi tàmbalee. Lii mooy dëgg. Leneen lu la wax day fen. Ku ko mën a wax ne ko Madou ne da ngay fen. Lii mooy dëgg, te lii may wax enquête interne moo ko génne. Kon ñaari baat yi lañ ko meree. Bu njëlee son nañ dem so convoqué, nañ ko yóbbul convocation, mu ne leen moom député la te ñu koo jéem a dindi. Waaw, ñu léegi sax ba muy naan dama ko bind Sonko sax wax na ko, dama bind Sonko ko wax ko mu capitaine am na ko ci wax, dama ko bind ko Sonko to tontuwuma Sonko. Xam nga moom Sonko xam nga bokku ci boo jaar fa nga war a jaar lu tontu. Nee na mu ne ko Sonko tontu ko, mu ne ko député, honorable député tontu ko. Bi mu ne ko honorable député président Sonko, mu doog ko tontu, parce que nee na ci la xamee ne moom kat nekkul sax député donc, waaye président parti la. Mu doo ko wax honorable président Sonko, mu doo ko tontu. Noonu loolu defe naa lu leer nañu la. Kon nag di la wax ne leneen lu waaye wax day fen. Lii ma la wax nag ci enquête interne bi la nekk, gendarmerie nationale ñoo ko def, dégg nga. Kon yooyu moom jeex na, waxi tappale nga wax ko. Léegi nag wàllu xam-xam mi nga wax, waaw, bëggoon naa ci wax de, waaye damaa xaw a damay bëgg a dem nii, damay laal ni moo tax. Wàllu xam-xam bi xanaa ma def ci benn foofu comme maa ko diggoon ci alxuru xuru maa lam yatakallam. Dama la bëggoon wax, dama déggoon barki dem ngay wax ci wàllu xam-xam, di wax ci wàllu xam-xam. Ma lay wax ne xam-xam mooy am bala nga ne xam-xam, bala nga ne science, xam-xam moo koy jiitu. Loolu laa la bëggoon wax barki dem. Damaa dégg rek nga naan ah borom xel, borom xel, borom xel. Fekk déedéet, borom xel boo ko amee te jàngoo fooy xam ak la xel may jëriñ. Dama dem fii léeg-léeg fu ñuy wax polytechnique, defe naa am na Sénégal polytechnique. Laajal ñu fay dugg bala nga faa dugg, foog nga am diplôme bi doo faa dugg de. Waaw way, polytechnique defe naa war ngaa xam fuy polytechnique, defe naa xam nga ko. Maanaam borom xam-xam yu mag yi fa la ñuy génne, waaye pour nga dugg fa foog nga am xam-xam, foog nga am xam-xam, foog nga am xam-xam. Foofu nag laa la bëggoon a yee di la wax ne mbir mi nekkul ci yor salam ñu rëy rek. Te keroog sax dégg naa ngay réer sa bopp naan man intellectuel bu mel ne man. Dégg naa keroog foo koy waxee, ma ne yow koy intellectuel, ma defe ne boo ko nekkoon sax da ngay déglu ba gaa yi ne ay intellectuel, waaye yaay wax ne intellectuel nga. Ay ndeysaan, baagalo moo métti pour ay reet maa jàpp sax ma ci bëggoon tontu ba yàgg sax ma xam waaru ci Yàlla pour li wax ne xam-xam foo ko dégg la koy njëkke mooy Yàlla mooy def na nit ki muy man di jàng di xam. Bu jàngee ba xam nag, bu jàngee ba xam te lay daal di mën a jëriñoo ca xam-xam ba lu mu defati rek loola am njariñ. Moo tax boroom xam-xam yi naan xam-xam pour nga nekk xakim sax fokk nga am xam-xam doogu ma nekk xakim. Ok bàyyi, par exemple dañuy wax ne benn xaadi, defe naa mas nañu, defe naa ne xaadi ma jaxate kala loolu xaw ma, en tout cas mas nañu nekk benn xaadi par exemple ñu ne gaa yi dañoo xëccoo, waa ji dafa am fasam, waa ji dafa am fasam moolam mu rafet, daal di ko jël, dañ ko dafa waa ji dafa jël fas yi dénkaane ko. Histoire bi tàmbalee mooy la waa ji dafa jël, dañu dafa jël fas wi dénkaane ko.
Fas wi ëmb. Bi fas wi ëmbee mu daal di am doom, fas wu rafet. Bi mu amee doom, waa ji daal di jël doomi fas wi, mol wi xam naa xam nga luy mol bu baax a baax. Nga xam ne temps moom xam naa ne mol fonk nga ko lool, wala jàkkeer fonkoon nga ko. Am nay temps boo ko amul jàkkeeru diwa, ay ngelamu diwa, am nay temps xam naa ne moom, xam naa léegi moom yaa ngi tiitaroo ay oto, waaye daal na nit ñi xam ne am nay temps ngelamu waat jàkkeer baag dafa jéb ak ñaari tànk ak ñeent tànk bu njëkk moom intéressé na la. Di wax ne waa ji bëgg a triyaane, comme dañ koo dénkoon nawi, dañ koo dénkoon fas wi, fas wi am doom, mu bëgg a triyaane waa ji, mu jël fas wi, doomu fas wi di ko nampal ci nawa, di ko ci def, di ko def ba jëmmi jamono waa ji ñëw di jël see fasam, jàpp ne bu ñuy ak doom ji, mu ñëw fekk doom ji mu nekk mol bu rafet. Mu daal ne ko sama fas wi laa bëgg a jël si. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama fas wi moo ko jur. Mu ne ko moo dégg na am na doom. Mu ne ko moo ko jur. Mu ne ko déedéet, juru ko de, fas wi de jur, fas wi de jurul, juragul. Mu ne ko jurul. Mu ne ko mol wee taxaw nag. Mu ne ko mol wee de wax dëgg Yàlla naw yi mooy yaayam. Mu ne ko nawee yaayam. Mu ne ko loolu de maa ngi koy doog a dégg. Mu ne ko ah, kaa ñu àtte, kaa ñu def. Daal di jël comme fas wi moom da ko jëloon jox ko naw yi mu di ko nàmpal, mu daal di dem, mu daal di yeew naw yi fee, yeew fas yi fee, daal di dàq mol yi, mol yi daal di daw ca nawa moo koy daan nàmpal. Mu ne ko gis nga li ma wax, xanaa lii dëgg mënoo la ci weddi. Mu ne ko baax na. Nee na bi ñëw ci xaadi bi wax ko ko, defe naa xaadi ma Jaxate kala lañ wax ne moo ko defoon, xuma en tout cas benn xaadi la dem ci ñu ma ko nettal yàgg na. Bi mu ñëwee wax ko ko, mu ne ko baax na. Bi ko waa ji ñëwee nettali ko mbir, mu ne ko baax na. Daal di ko wal waa ji, woo waa ji ñëw, mu waa ji ne wax ko ni mu demee. Bi mu ko waxee moom jotu sax indi fas wi, waaye bi mu ko waxee rek waa ji ne ko moom dëgg la, dem nañ fas wa, wax dëgg Yàlla mol wi moom boo ko dàqee du topp fas wu jigéen wi, mais naw yi lay topp. Ba mu ko waxee xaadi bi mu ne ko baax na, dem leen ba léegi ngeen ñaar si. Ñu ne bi ëllëg si bi ñëwee rek mu ne leen heure sàngam na ngeen ñëw. Ñu daal di fajaru ñëw, heure bi mu leen joxoon jot, ndeysaan kenn ki daal di ñëw, fekk moom la njëkk a jox heure, ne ko heure sàngam yow ñëwal, mooy ki nga xam ne moom lañ dénkoon fas wi, ne ko yow na nga njëkk heure sàngam, 30 minutes kii daal di ñëw topp ci. Nee na bi mu ko defee ne soti kii daal di ñëw, mooy ko mu ñëw fëgg rek buntu bi ne ko ak sinaa rek, mu ne ko may ma nag xam naa ca kanam ndax damaa gis mbaax nii war a defaru, damaa gis mbaax. Mu ne ko góor a gis mbaax, mu ne tëll génn na ko nag xam nga ne comme góor du gis mbaax yaa gën a xam ne aw fas aw nag mënu koo jur, joxal fasu jàmbur. Waa ji mu ne ko jël sa fas, waa ji tegu ca baat. Pour wax la ne loolu mooy wàllu xikma, wàllu xikma. La wax ne loolu la ñuy wax wàllu xikma. Par exemple boo demee ci alquran mën nga faa fekkaat lu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla daf koy wax fu mu naan ko yasalunaka anil mahid, anil mahid alquran mooy wax. Maanaam jigéen ñi buñ gisee mbërëg, mbërëg ñu koy wax régal, Yàlla ne ko ñu ngi lay laaj ci deret ci mbërëg jooju lan la. Maanaam bu ko jigéen amee, Yàlla ne waxal ne qul huwa azan, ne loolu sobe la, ba teg ci ne fa'tazil nisaa fil mahid, dem ba teg ci ne bu leen jege jigéen ñi, jigéen ñi bu leen leen jege buñ gisee régal. Waaw, jigéen ji amuloo droit ànd ak moom sa soxna bu gisee régal. Loolu dama ne la pour nga mën ko séparer fokk nga jàng am xam-xam. Boo jàngul am xam-xam bu ne la yasalunaka anil mahid noo koy xamee? Doo ko mën a xam. Kon xam-xam moo lay wan nga jàng ne jigéen bu gisee régal sobe la. Borom xam-xam yi ne sobe la mooy foofu azan la sax la wax, lor la. Maanaam lor googu mën nga ko wax lor, mën nga ko wax sobe. C'est-à-dire ñu ne boo àndee jigéen ji foofu ay mën nga am problème ngi ci, ay risque ngi ci, ay maladies yoo xam ne baaxul ci ku góor ki, baaxul même ci ku jigéen ci. Liy firnde li mooy ñu ne ndigalal Yàlla lii ne bu leen leen jege, bu leen leen jege mooy bul ànd ak ñoom fii ñu am régal. Léegi mu tekke ne wala taqrabuhunna hatta yatahurna, bu leen leen jege feeg laabuñu. Waaw, léegi Yàlla ne woon, dama lay wax rek ci wàllu xam-xam, Yàlla ne pour wax la xam-xam mooy daal di ñëw fa, maanaam jigéen bu gisee régal Yàlla ne bu ko jege ndax régal boobu moo am loolu sobe la ak lor la. Waaye ñu ne ak lor la, mu ne bu leen leen jege feeg laabuñu, feeg laabuñu. Léegi feeg laabuñu, ñu ne waaw laab gi mooy feeg deret ji dogul wala feeg sanguwul. Boo demee ci xam-xam moo lay séparel, njàng moo lay séparel, war ne la déet, nekkul laabug deret ju dog, Waaye fokk mu laab deret ji dog, waaye mu sangu dolli, mu sangu pare. Ok, mu sangu, mu sangu. Ñu ne waaw, loolu luy firnde bi, luy firnde bi, ndax am na jigéen ñoo xam ne man ngaa jekkee sa deret dog ci dog, nga bëgg a ànd ak moom fekk moom sanguwul. Bu boobaa bu la boo demee ci alxuraan la jaadu mooy dafa war a sangu ba pare nga doog a ànd ak moom, waaye dogu deret ji rek doyul. Ma ne la lu tax? Ma ne alxuraan moo koy leeral. Wala taqrabuhunna hatta yathurna googu, ma ne la hatta yathurna googu hatta tasal na la, kenn du ko firee dog, waaye ñu ngi koy firee feeg sanguwul ba mu sangu ba pare. Maanaam même bu deret ji dogee dafa war a sangu. Nga ne ma luy firnde bi? Ma ne la ku janaba, ku janaba ko alxuraan moo ko jàngaleel, maanaam ku dem ba janaba, ku janaba, maanaam janaba mooy ku sobewu. Léegi bu ni sobewoo, lan moo ko war a teqaleeg sama janaba muy sobe si? Mooy sangu. Wa in kuntum junuban fa taharu. Ñu ne kon alquran nee na wa in kuntum junuban fa taharu wala taqrabuhunna hatta yathurna, hatta yathurna ko muy hatta tasal na. Kon ndeke même bu deret ji dogoon te sanguwul waru ànd ak moom. Xam naa incha allah bu fekkoon xatuma dinaa ci ñëwaat yu bare bare la wax ne xam-xam du lu ñuy wax rek, day ànd ak science yoo xam ne day ak tegu fu wér. Bu dee alquran nag la lay jàngal yi firil la ko fee. Xam naa bu ñu amoon jot daañu ci gën a def ay.